Plainte bi nga xamante ne annoncé nañ ko laata Khalifa Sall sax ak plainte bi nga xamante ni jébal nañ ko démb foofee ca Ziguinchor, a rappelé que ni même Mame Diarra Fam également, bi mu génnee prison, wax na ne moom it dina jébbal ab plainte parce que dafa jàpp ni détention arbitraire lañ ko defoon et que loolee àndu ci benn yoon.
Man, très sincèrement, ay waxi Mame Diarra Fam du ma ci sori quoi.
Da nga dëkk Pikine. Mame Diarra dëkk Thiaroye, sore.
Non, du ma ci sori. Amul njëriñ Pikine sax déjà.
Yéen ñaar sorente Lu tax Mame Diarra nag, Mame Diarra dafa am base Pikine, am fa doole.
Pour ma wax la, Mame Diarra amul njëriñ Pikine. Mais li ma la bëgg a wax mooy, c'est-à-dire non, non, waaw, non, waa occasion déjà xam naa ne moom base am moom réer na ko parce que Ablaye Timbo, le maire de la ville, da leen duma ba ñu xool benn place.
Xale jox ko ba keroog ba mu wootee conférence de presse, ñëpp a génn. Waaw.
Loolu moom man waxuma ko, mais dama ne la, c'est-à-dire que voilà, man Mame Diarra Fam, très sincèrement, ay waxi Mame Diarra Fam man bëgguma ci sori. Pourquoi? Pour la simple raison que politique day def comédie, maanaam comédie show lay def. Man moom, très sincèrement, je suis dans des débats plus structurés et plus trucs, bon voilà. Mais Mame Diarra Fam moom, bon voilà, xam nga ñoom déjà chaque fois nga dégg leen dañ plainte.
Et puis ku day ni Mame Diarra Fam ak député député bu toll ni Mame Diarra Fam représenté fii ñi nga xamante ni ñoom ñoo di la diaspora, nekk Assemblée nationale dafa amal liggéey bu am solo di défendre li nga xamante ni moom moo di les Sénégalais de l'extérieur.
Waaw, dama la wax, chaque fois nga dégg leen, chaque fois.
Ñu jël ko keroog patam patamee ko nii ci vidéo yi nii, ñàkkal ko nii xorob nii, jël Mame Diarra ko dee ni Mame Diarra Fam keroog. Yéen waa Benno jaay ko doole moom ñoom.
Gis nga yoonu Sénégal pour man, yoonu Sénégal pour man dañ ko war a soppar mi sax. Ñooñu li ñu leen jàppee laa waruñu woon génnaat parce que dañ leen tere manifestation, ñu manifester ba mu am mort d'homme.
Ñoom manifesté wuñu, ku nekk da nga demoon di seet say mbokk.
Lu ñu doon def?
Mame Diarra dafa dem seeti Barthélémy.
Xam nga loolu mooy gis nga booy ñu ànd, gis nga booy ñu àndal.
Déedéet nag, gis nga nag, gis nga nag, gis nga nag, xaaral nag, gis nga nag, gis nga nag, bu fekkoon tey gi dañuy manifester fay ca place de la nation lañ leen di fekk, ñoom ñëpp jàpp leen téye leen, mais kenn fekku leen ca place de la nation.
Ousmane Sonko déjà dafa ne kenn ku ne, waaw, dégg ma wax la, kenn ku ne kenn.
Li am ci jaay doole ci réew mi musul am ci beneen présidence.
Waaw, dama la wax, xam nga fuite de responsabilité mooy wane ni wax dëgg yàlla booy di ànd ak ñoom amuñu chance. Ñoom dañ ne kenn ku ne fa nga nekk na nga fa manifester. Seen benn naataango bu Dakar Matin. Bon, man très sincèrement bëggatuma di wax turam parce que tout simplement, très bien.
Pape Alé Niang. Al tax bëgg a wax turam?
Non, man lorsque quelqu'un est maudit bëgguma di wax sa tur.
Pape Alé Niang, il est maudit.
Il est maudit.
Pape Alé Niang mi nga xam mu ngi toj ñëpp di ko ku xëy ma xoolal.
Na ma na ma na ma na ma Na ma tontu.
Nit ku nekk boo xëyee le matin, loo njëkk def mooy dem cliquer sur Dakar Matin seetaan.
Dama ko ñaan ne ko dama ko ñaan dama ko ñaan ne ko dama ko ñaan ne ko na ma tontu.
Nga ni il est maudit. Journaliste bi xew si jamono.
Dama ko ñaan ne ko na ma tontu. Je lui ai posé une question. Ba keroog may tontu damay bàyyi wax ci moom. Mariage yu góor jigéen ñi amoon mbaaw, moom ban rôle la ci joué woon? Ndax nekkuñu woon di ko tuddee bàjjenu milieu wala tantey milieu? Quelles sont ses relations avec Jeannot Rodriguez? Quelles sont ses relations avec Atoumane Ndiaye? Na ma tontu ci loolu.
Mais du la tontu bu gisee ne yow peut-être yow li nga wax ne amul boobu amul ngeen kay du la tontu.
Amul bopp lan?
La moo tax mu lay tontu?
Xam nga Sénégal mënoo fi nekk taxé nit d'homosexuel mu ne du la tontu. Ça porte atteinte à ta dignité et à ton honorabilité.
Mais ku siiw nag foog ñu wax ci yow.
Non, man maa wax.
Kon moom waaw moom Moom mun na la bañ a tontu parce que dafa jàpp ne moom moo siiw.
Waaw, dama ne wax, non, dama ne. Waaw, non. Non, mënuma.
Kon il faut que moom mu dégg lu nekk.
Sañu maa tontu, xalaatuma tontu.
Waaw.
Je te donne un exemple. Yaa El Hadj Ndiaye qui est sorti wax, 48 heures après mu tontu. Pourtant li El Hadj Ndiaye wax, li ma wax moo gën a garaaw fuuf pour moom ak Ndiaga Seck. Pour ma wax Pastef ne leen dégg naa leen xaat ñuy commencé jël benn bulletin Benno Bokk Yaakaar askan ne ko mbirum nu mu tudd sax ñaari tur yi. Damay wax ma ne leen dinaa ci def sortie temps yi parce que am na loo xam bëgguma ci yegg ci plateau yi mel nii, mais wax boobu moom dina dakk léegi Sénégal parce que moom mbirum góor jigéen moom. Mais li ma la bëgg a xamal foofu mooy c'est-à-dire que xaw ma fu ma doon nekk di ko wax ba wax ba nga dugal ma ci waxu kooku sax. Mais li ma la bëgg a xamal mooy c'est-à-dire que ni ñoom depuis lors ba léegi ñu ngi plainte. Am na suite? Maanaam duñu dul dem sax déposer plainte seen parce que plainte bi ci wax ji la yem.
Amagul suite parce que ñoom dañoo jàpp ni c'est-à-dire xam nga ñàkk suite boobu nga tudd.
Non, déedéet, plainte bi ci ah plainte bi ci wax ji la yem.
Ñàkk suite boobu nga tudd, loolu ñoom day dëggal tout le temps li ñuy kaas ni dëkk bi justice bi dafa tëddee njaaxaana, tëddeewul njaaxaanaay, moo tax seen plainte du am suite.
Xamul tax du am suite. Xam nga plainte bi la moo tax du am suite? Pourtant le DG Mamour Diallo a porté plainte contre Ousmane Sonko, ba léegi amagul suite.
Loolu diggante ñaari nit la.
Non, moom laa la wax. Non, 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 dama ne la ba léegi seen plainte ci micro bi la yem.
Waaw, ñoom état bu Sénégal lañu fas yéene porter plainte.
Maanaam déposé wuñ plainte. Mame Diarra ñoom bu ñu déposé plainte après ñu wax la, ñu jox la numéro mention bi. Plainte day am mention, dañuy wax numéro mention.
Waaw,
Maanaam plainte presse la ñuy def.
Waaw, déposé guñ ko moom parce que buñ ko déposé woon xam nañ ni waa ñun dinañ ci jot, waaye xam naa du yàgg dara, du yàgg dara dinañ ko déposé parce que ñoom duñ dellu ginnaaw et que ñoom lépp lu ñu wax rek waa Yewwi dañ koy daal di def.
Waaw, duñ ko déposé. Non, du Duñ dellu lan?
Ñoom waa Yewwi ñoom duñ dellu ginnaaw.
Duñ dellu lan? Ah, kon de man xaw ma définition baatu dellu ginnaaw mooy lan.
Fuñ delloo ginnaaw ñoom waa Yewwi.
En tout cas man je vois devant nous des gens irresponsables qui se soucient peu de l'avenir de la jeunesse et consort. Man loolu laa gis. Parce que dellu ginnaaw moom, wax dëgg yàlla, bu ñu waxee replier dëggantaan njaay, ñoom ki ñu gën a yaakaar moo dellu ginnaaw. Waxuma la sax dellu ginnaaw, mais dérobaat bu garaaw lu ci wutaale sax.
Et puis yow mais ci loolu ñu bëri
N'est-ce pas? Dafa waxoon le 29 yàlla rek moo ko mën teree génn.
waaw.
Génnul.
Waaw, mais parce que dañ ko ñaan.
Non, Antoine a fi ne.
Déedéet, bu avant ñu ñëw ci Antoine bi nga xamante ni fan yëpp yaa ngi koy dressé ay laurier am, bëgg naa quand même nga taxaw foofu. Le 29 bi, manifestation bi nga xamante ni ñoom waa Yewwi dañ ko fas yéene di nga ma may ma daaneel nag.
woon xam ne Antoine Ñoo maase, mais bu génnoon xam ne Antoine ko dàq jàng, gën ko yeew ba pare nag gën ko am fulaak fayda. Bu façon génn Ousmane.
Waaw, d'accord, mais Façon loolu dinañ ci ñëw, bul xeebal nit ki ay compétence am.
Amul CV trois lignes la am.
Mais ci loolu am na compétence. Waaw, d'accord, mais ci loolu ñoom keroog le 29 ba ñu bëggee génn amal li nga xamante ni moom moo di seen manifestation, gisoo ni quand même c'était très responsable de leur part, nit yi ñaan leen ñu daal di bàyyi ngir réew mi am jàmm, donc donte ni nag tout le temps nit yi dañuy wax ni que ñoom waa Yewwi nekkuñu ay nitu jàmm, dañuy yee fitna. Keroog wane nañ quand même beneen xar kanam, wane ni quand même ce sont des gens très responsables, très matures, daal di toog annulé li nga xamante ni mooy seen manifestation. Période tabaski lañ nekk, xar yeeg yooyu noonu, ak tamit période examen bi nga xamante ni ci la xale yi nekkoon.
Xam nga, xam sa bopp.
Loolu moom rafetlu nga ko de xanaa.
Non, ma ne xam sa bopp moo baax. Li ma bëgg mooy nañu wax ban sëriñ moo leen woo tere leen. Loolu rek laa bëgg ñu wax ko.
Non, loolu jarul ñu koy wax parce que am na ñi nga xam dañuy def
Billaahi maa waat ci weeru tabaski bii, wallahi azim, benn sëriñ woowu leen. Ban sëriñ moo leen woo?
Mais mën nañ leen woo te
Sëriñ ñuy saaga moo leen woo? Maanaam sëriñ ñuy saaga ñoom moo leen woo?
Ban sëriñ lañ saaga fii kay? Saaga benn sëriñ gis nga.
Waaw, xam wax la, Assane Diouf dafa saaga sëñ Bass Abdou Khadre. Kon ma la ñaan nga may ma tuuti ma am lu ma expliqué. Assane Diouf dafa saaga sëriñ Bass Abdou Khadre. Barki Dembo Ndiaye mu ñàkkee teggin sëriñ Mountakha ak sëriñ Babacar Sy Mansour. C'est vrai ou c'est faux? Ousmane Sonko def conférence de presse ne murit la de, teg ko ci ginnaaw. Yow kooku dañ la ñaan lu ñu lay ñaan. Mu jugee foofu, mu xam ne peine perdue, maanaam les dés sont jetés, mu jugee fa dem kër sëñ Cheikh Saliou. Ma jox Sénégalais révélation bu garaaw. Kan ngeen jàpp ne mooy sëriñu suñu Ousmane Sonko?
Kan mooy sëriñ?
Génn fi woon temps benn kii sëñ Abdou ne mooy sëriñam, moom moo fi ñëwoon sax sauvé ko jamonoy Adji Sarr. Ousmane Sonko ki mu jébbalu àdduna ak alaaxira bañ ko wax Sénégalais yi, sëñ Cheikh Saliou la, parce que njébbal gi mu jébbalu au fait gëmu ko. Sëñ Cheikh Saliou, Ousmane, li ma lay wax nii, dama la maa ngi wax ci télé laay waxee. Ousmane Sonko dafa dem ci sëñ Cheikh Saliou jébbalu, maanaam tudd baatu njébbal yi, jébbal boppam sëñ Cheikh Saliou àdduna ak alaaxira, mais du ko wax. Xam nga lu tax? Parce que dafa dem ci ibaadu yi encore gëmloo leen ni moom ahlu sunna la. Mooy naafeq gi may wax ci moom. Benn ñaareel bi mooy dafa sentir ni au niveau de Touba jëm na wut porte ba sonn, porte d'entrée pour dugg, peut-être mu am blocage, mu dem ci sëñ Cheikh Saliou pour dóor ko ci kaw sëñ Mountakha. Looloo ko yóbbu. Xam nga, nous avons devant nous quelqu'un de très dangereux. Ma wax la ko tey. Xam nga mooy lan? Mooy déjà njëkk na commencé jël Casamance pour dóor ko ci kaw président Macky Sall, indi waxu séparatisme, indi waxu irrédentisme. Macky Sall respecté wul waa Casamance. Vous l'entendez chaque fois mu wax ko: Macky Sall respecté wul waa Casamance, buñ ma waree jàpp, Casamance ñoo may sauvé. Le Sénégal et la Casamance.
Ah, mais c'est normal, ni ko nekk da ngay am base.
Maa ngi ñëw.
Casamance mooy base.
Maa ngi ñëw. Le président Macky Sall, xaw ma ndax respecté na Casamance am déet. C'est le premier président boo xam ne ñëw na jagleel Casamance une politique spéciale.
Casamance boobu.